Éclate. Y a quelque chose de ouf qui éclate. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, mu ngi noonu. Teewam dafa rafet. Suñu xale yu góor yi koñ yi nee nañ Maroc ñoo leen dañoo bëgg a profité ci kii bi, mais wax nañ dëgg. Kaay ma wax la, booy wër mafia ba ñëw ci roi Maroc bi, wiññeekul. Roi Maroc bi, européen yi la téye chantage ba defar dëkkam. Xam nga bu meree waa Espagne nan lay def? Xam nga ñoom dañoo am frontière, day bàyyi porte bi, bàyyi lépp, bàyyi nit ñi dugg. Bu defee loolu rek nga gis espagnol yi ñëw ci moom. Roi bi Mohammed V la xawma Mohammed VI, tubaarikàlla, chéri princesse Salma, kuy wër bandi ak tubaarikàlla mëneek waa européen yi ba ñëw ci moom, kooku da ngay bandi. Kooku defar na dëkkam ba mel ni Europe ci chantage, parce que moo mën, moom moo ëpp doole, moo frontière yaa ngi nii te nit ñaa ngi fa taxaw. Bu leen waxee ne lii laa soxla, buñ ko deful day bàyyi frontière yi. Mooy chaque jour ngay dégg ñu naan gaal dugg na, nit ñaa ngay dugg, nit ñaa day ubbi frontière yi, ñëpp dugg ba doyal. Bu ñëpp duggoo, bu ñu sonnee, moom lim leen wax non, dañ koy ñëw def ko ci fullaak jom. Président Maroc moom mooy dugal nit ñu Europe de, les beaux ailleurs et des beaux-arts, moom moo leen di dugal de, du kenn du ñoom, mooy ubbi ne leen dugg leen, parce que moom porte bi la yor. Ah kay, kooku roi boobu tubaarikàlla kenn du moom, kookoy le roi plus ba, kooku day net. Gisoo de Maroc ni mu rafetee, da koo defar ba mel ni jekk comme Europe, manqué wuñu dara, seen tali yi du lekk ak naan, dundu ga yomb, lépp yomb fa. Te ku ne xam na ne européens yi bugguñu africain yi di ñëw ci seen dëkk. Léegi moom da leen di teg chantage ba pare. Tubaarikàlla, ñoom li leen may xaalis mooy assis bi lu marron li. Waa madame Corneille, luy problème bi? Borom parfum yi neex ci digg réew mi, Zeyna. Ba pare moom mooy dugal affaire yi Europe, parce que fa lañ koy bayee. Yow yaa ma gën a xam, ca nëx ma ya dëkkam lañ koy bayee, day bay ba mu yegg, mooy livré waa Europe. Waaw, mu ngi noonu, looloo leen may xaalis, day bay di jaay. Lan ñooñ dañoo namb dara, ñooñu ñoom ñoo koy bay ci seen dëkk. Ngay egg ca nax ma ya, ñu bay ba mu egg, daal di dugal jaay lépp. Dëgg la, luy loolu ay vin rouge yu saf sàpp, yu neex, saf suukar, fépp lépp fa lay jóge. Dëkk ba daa bëri raisin, bëri orange. Kii lu mu wax? Tu es très très bien informé. Yow doo ma bàyyi, man je suis très bien informé. Waaw, je suis très bien informé. Kooku tubaarikàlla, booy xool roi Kooba bandi nanisé, xam nga ay papa ma fa falu woon ak ñooñu bi ñëw, mais moom dafa ñëw di tubaarikàlla yokk cere dolli ñeex, yokk cere dolli ñeex. Kii nee na am na vin rouge bu tudd Sidi. Kii nee na am na vin rouge bu tudd nan Sidi lan? Sidi nan la tudd? Waaw, madame Corneille Zeyna, borom authentique yu baax yi, sama waa ji madame Corneille. Rox doo joxe man ak faux information. Yow man xa yow kaay nag ma expliquer la. Man je déteste le mensonge. Man lu ma xamul duma ko wax. Man duma toog nii di inventé ci air bi. Man damay gëstu, man damay gëstu. Man pour ma wax leen ne leen man damay lire lu bari, ku ma ko wax doo ko gëm. Damay lire, damay def ay recherche, damay dugg Google. Su ma bëggee lu ma jaaxal, damay tàppe turu dëkk bi, dem Wikipédia, lire, xool, xam. Des fois ma xool dëkk bi lan moo nekk seen ressource naturelle, comprendre nga? Avant may dem Tunisie, dama dugg xool di xool yu bari, xool li lan moo nekk seen ressource. Xanaa xamoo Tunisie mooy dëkk boo xam ne amuñu ay ressources naturelles, amuñu diamant, amuñu or, amuñu pétrole, amuñu dara. Mais seen premier président Bourguiba moom moo defar seen dëkk. Président bu baax la, jàppale leen, defar seen dëkk. Yooyu yëpp dafa am solo. Nit da ngay gëstu. Sama jàng soriwul, mais damay gëstu chaque jour, damay gëstu. Des fois ma dugg les pays du limitrophe, Angola, dans cet pays, pour gën a xam Afrique, gën a xam yan pays limitrophe moom moo dend ak Cameroun, yan dëkk moo dend ak dëkk bi, dëkk bi, dëkk bi. Dugg dëkk bi mu intéressé ma, ma xool, liir. Man heure bu ma wéetee rek, man maa ngi def gëstu. Man noonu laa mel. Moo tax fu ma dem du ma réer, parce que fu ma dem, avant may dem, dugg naa ba def gëstu, ba xam bu baax. Waa kay, moo tax man soxlawu ma dem fenn pour xam fa kenn. Fu ma jëm, fu ma mënti dem ci àdduna, mën naa yóbbu sama bopp, parce que mën naa dugg xool li may xool, su ma paree ma dem sama yoon. Waaw, mais noonu la nit kay da ngay gëstu. Comme awma chance, parce que bi may jàng awma chance pour sori ci jàng bi, parce que des fois ñàkk ay moyens tamit dina tax nit jàngam mu ngi noonu. Ñi nga xam ne am nañ ay moyens ñu ngi ci école privée yi, ñi nga xam ne am nañ tam ñu leen motiver, ñu ngi continuer di jàng. Comme man sama jàng soriwul, mais nag je ne suis pas bête, bëgg naa continuer di jàngal sama bopp. Looloo waral may def ay gëstu yu bare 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 bare. Waaw, non, man damay def ay gëstu. Waa la Regina, sama mag ji, namm naa la de. Àdduna jàng sax taxut a yeewu, jàng ba yey say kayit taxut a yeewu. Àdduna dañ koy jàng, te nit ki yow yaay jàngal sa bopp àdduna. Sa yaay ak sa papa mën nañoo def li ñuy def ci yow, parce que tey jii yow nga am yaay joo xam ne wala parent boo xam ne day daw dépense, kooku amul temps pour toog li war ci yow yépp mu def. Des fois yow it da ngay jéem a nga teg ay escalier. Gibson, chaque jour loolu laa koy wax. Des fois dama naan ko kii sa rakk la, man munuma nekk fépp. Des fois dee ko kii fu mu jëm day ànd ak moom. Soo leen di invité, ñoom ñaar ngay invité. Moom boo ko bëggee invité te invité woo lu kaa, mu ne la kon munuñoo dem parce que sama yaay nee na ñun ñaar ñëppay dem. Waaw, mu ngi noonu. Nit ki doo séparer say doom, même bu ñu amee nañ bokk ay xarit. Man noonu laay def tout le temps. Amul invité kii bàyyi kii. Boo leen di invité kay, ñoom ñaar ñëpp la. Bu dee fanaan, ñoom ñaar ñëpp ngay invité fanaan. Mais damay invité kii bàyyi kii, noonu ñoom ñaar ñëpp. Teel koo dugal nag ci boppam. Boo koy bëgg danga koy bëgg ak rakkam, boo ko bëggut ak rakkam nga dem sa yoon. Moom it boo koy invité danaan la ak sama mag day ñëw, bu ñëwut mu ngi noonu. Parce que ñun ñëpp dañuy yar rek. Xadimaa naa nuyu naa la, mais defal li nga war a def. Mais Yàlla nag moom mooy mottali, moom mooy eggali. Parce que des fois ñun tam ñu def ci suñu doom yi li ñu bëgg, ñu génn mbedd mi jël kii leen, ñun mel ne neen. Parce que Yàlla rek moom mooy sàmm. Waa tey xale yii ngeen di gis ñu naan dañ koo def éducation, loolu mbiru suñu borom la, Yàlla rek a ci jàpp. Parce que am na ñoo xam ne def nañ éducation ci seeni doom, def nañ li ñu mën lépp, fayal nañ leen école yu cher yi, yóbbu nañ leen fi nit ñi di yóbbu doomam, def nañ ci ñoom éducation bi nga xam ne moom la waajur war a def, te après mujjul fenn, xale bi génn na, màgg na, mel ni ko neex. Mais yow defal yow sa devoir, loolu rek moom moo ci am solo. Mais dañoo dévier. Waaw, Zeyna, mu ngi noonu. Gëstu du wees, ñàng du wees. Nit ki mën nga jàngal sa bopp saa nga dem buntu école toog, parce que àdduna bi rek jàngat la. Yàlla boo heure boo xëyee rek gis nga yow ci loo war a mën a jàng. Àdduna rek école la. Ñu bari nag xamuñu loolu. Fi ngay liggéey école la, mbedd mi ngay dox école la, fréquentation yi école la, parce que déjà chaque jour nga jàng ci àdduna. Des fois fi ngay liggéey nit def la loo xam ne déjà loolu jàngat la boo xam ne dina bokk yow ci say yëf yoo xam ne doo ko fàtte. Des fois nga ànd ak nit mu trahir la, trahir boo xam ne loolu ëllëg mën nga cee bind livre. Kon àdduna école la, heure boo xëyee del jàng. Mën nga jàng ci nit ñi, mën nga jàng ci situation yi, mën nga jàng ci li xew.
Nga jàngat ci lu bari. Waaw, man nag dama jàng àdduna ba moo tax ma jël sama doom yi def leen xarit. Fu ma jëm ñoom laay àndal, parce que nit ñi bon nañ, intention yi bon nañ. Parce que tey da ngay gis nit koo xam ne day toog rek, du amul dara lu mu def, mais des fois day am idée yoo xam ne di am intention. Moo tax toog bañ a def dara baaxul, parce que boo toogee rek pour nga nekk ci lu bon day gaaw. Parce que da ngay gis nit koo xam boo toogee defoo dara, da ngay am envie di imaginer, di am ay kii comme des fois ñi ngay gis nii ñuy fen. Xanaa xamoo kuy liggéey dëgg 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 dëgg, kooku amul jotu toog di fen. Kiy liggéey dëgg nekk di mu ngi noonu chaque jour mu ngi am ci yu mu nekk, kooku amul jot di fen. Ñi ngay gis ñuy toog di fen di imaginer, loolu temps bu bari la, parce que boo toogee da ngay imaginer di imaginer, loolooy indi métaux. Moo tax ñuy toog ni di imaginer ay vie wala ñuy toog di xalaat ay fen. Xam nga fen dafa bëri façon, fen dafa bëri façon. Am na ñoo xam ne li ñuy wax dëgg la, mais dañ ci yokkaale tuuti pour mu neex. Mais am na ñoo xam ne dañ naan dégg naa, mais am na ñoo xam ne ñoom ñoo koy xalaatal seen bopp, organiser ko, maanaam imaginaire la ñuy jël. Bu ñooñu nag ñoo nekk les mythomaniacs. Looloo nekk vrai mytho, te loolu feebar la. Mooy ñuy toog rek xalaat dara, imaginer benn fen rek kii ko, loolu moo nekk mytho yi, loolu feebar la. Waa mythomane, man maa ne rek mythomania noonu pour neexal. Loolu feebar la, feebar la yoo boo xam ne sénégalais xamuñu ne feebar la. Yooyu ku mu dal day laaj thérapie, am ñuy waxtaan ak yow pour imaginer, wala ñu wutal la occupation pour nga xam ne imagine comme ça yow ci sa genre image yooyu nga nekk, parce que ñoom seen monde bopp la ñu nekk. Métaux yi dañoo nekk seen monde, monde boo xam ne bokkul ak ñun monde bi ñu nekk, ñaari monde la. Waa métaux après folie, ci folie lay commencer. Lu garaaw laa leen di wax. Métaux folie lay commencer. Métaux nii avant muy aggravé ngay nekk mythomane, ci folie la. Affaire yi folie la, maanaam da ngay gis koo xam ne day am folie. Boo commencé ci folie yi, non maa moom lii, maa moom laa. Après nag feebar bi fa la lay commencé, ci folie lay commencé di dem ba mujj gi mu doon métaux. Day commencé ci ay imaginaire, commencé ba pare ñu dem métaux. Mais ce sont des malades mentaux te nit ñi xamuñu loolu. Feebaru Europe yi dafa bari. Fii ñàkk a jàng sax handicap la, te nit ñi xamuñu loolu. Ñàkk a jàng handicap la. Fii Europe dañuy def test intelligente. Europe fii am nañ ko, dañuy def test intelligente parce que est-ce que yow behindert nga, est-ce que yow nit ku normal nga, est-ce que amoo ay problème. Même xale sax bu mënul lire nii dañ koy defal test boobu, dañ koy defal test bi, est-ce que mën na nekk ci école normale yi wala mu dem Förderungsschule wala genre truc yooyu, te nit ñi xamuñu loolu. Léegi nag Sénégal nit day feebar di sol ay yére di wax, ñu foog ne kii waxi nit lay wax, te fekk elle est malade. Fii ñu bari ñu ngi leen defal ay thérapie, comme ñi nga xam ne tey mënuñoo yeewu def dara. Comprendre nga? Tey dëgg la, dépression dafa bari façon, dépression dafa bari façon, dépression dafa bëri façon. Des fois nit day délirer, day wax ñi dépressif. Dépressif moom ça dépend, parce que ñun ñëpp la, fii ñëppay dépressif. Dina am moment yoo xam ne ça ne va pas, dina am moment yoo xam ne sa bopp day fees. Yaa am na comme man lettre, man bugguma lettre, stress bi day bari, lettre yu bari yi lépp ñëwandoo ci sa kaw, genre truc yooyu mën nga am, mën nga dépressif. Dépressif nag buñ ko déggee dañuy foog ne ku dof la wala ku kii loolu noonu ñun ñëpp lay dal, ñëpp, képp ku nekk Europe dal na la, képp ku nekk Europe dal na la. Ñàkk am tam loo def, amoo ambition, defoo dara wala loo kii yooyu tam, des fois mën nga sonn ci toog bi, nga jékki saay rek nga am dépression.
Kii nee na pourquoi? Non, non, des fois métaux yi ñu ci bëri booy xool ay kii lañ. Pauvreté tam da koy indi. Pauvreté tam da koy indi. Tey nga judd ci famille boo xam ne dañoo pauvre te yow accepté woo ne sa famille dafa pauvre. Métaux foofu la njëkk a commencé, maanaam xale bu complexé. Pauvreté da koy indi. Nga nekk xale nga complexé, nga judd ci situation bi te yow accepté woo ci situation bii nga xamante ne ci nga judd. Moo tax waaw, complexe la. Complexe mooy dem ba indi folie, indi ay métaux, lépp rek ci complexe lay commencé. Tey da ngay gis koo xam ne day judd ci pauvre parce que nit joxul boppam. Da ngay gis koo xam ne day judd ci kër goo xam ne amuñu, mais moom accepté wul loolu. Moom day bëgg chaque jour di dem ci ñu am naan ñooñoo yaayam, wala muy dem di kole ñi am pour xaritoog ñoom. Loolu xale bu ko commencé rek xamal ne après kooku bu màggee, Yàlla na ma Yàlla baal, du am kilifa. Bu doonu nitu mbedd, dina doon nit ku yilif boppam wala mu moom boppam. Lépp fa lay commencé. Koo gis muy wut ay yaayu yaama neex, di dem si ay kër yu am xaalis, di fa fréquenté, di mel ni fa la dëkk, comprendre nga, di ànd ak ñi am xaalis ñi, boo ko nee seen kër fan la, muy nëbbatu, du nangoo assumer yaayam. Yaa ngi dégg, du nangoo, yaa ngi dégg, du nangoo bokk ak ñenn. Boo waxee mu ne ñii bokkuma ak ñoom. Déggoo ma de, lépp rek ci xale lay commencé. Xale yooyu après da ngay dégg rek 2 ans ñu ne la jël nañ appartement. Léegi dañuy bàyyi seen yaay ci banlieue bi, mais dañuy xeeb ne kii mooy seen yaay. Amaana sax dinañ dem ba boo leen waxee, bu ñu tukkee nag moom mu gën a garaawati. Bu ñu tukkee mu gën a garaawati. Mooy ñooñ nga xam ne bu ñu tukkee carrément dañ naan ñoom nekk ñu ay sénégalais, xamuñu lu bari foofu, parce que vie boobu ñoom bëgguñu ko woon, maanaam duñ ko bëgg a rappelé wu, duñ ko bëgg a sax fàttaliku. Ah, man dofuma de. Man musuma nekk complexé. Man moom Yàlla dimbali na ma, mais man côté boobu man musuma cee nekk, man musuma nekk complexé. Parce que dama naan, ah, lii moo fi nekk, lii la, naa ko accepté. Lii ak lii la, lenn mooy tax yow jéema la fas jom, góorgóorlu ba fexe décanter seen situation kër. Bu dee yow da nga nekk xale te seen situation kër neexu la, wuti liggéey, takk sa ndigg, nekk ci li nga war a nekk, ne ah, man kat situation bi fii ak 4 ans, fii ak 5 ans, fii ak 6 ans, sama yaay dootul daw dépense. Wala nga ne ah, comme kër gi dëgër na, mère bi mu ngi sonn. Xam nga des fois nit dina jàkkaarloog yaayam di ko xool, wala nga xëy seen famille am lu ñu bëgg te mënuñu koo am, te yow mënoo leen koo jox, mënoo leen koo fajal. Xam nga loolu chaque jour mu am. Nga nekk xale, nga toog, nga gis sa yaay di jàmbat, wala sa papa di jàmbat, wala nga gis ñu coupé seen courant, wala nga gis kër gi amul dépense, wala situation bi critique, te yow mënoo koo faj, mënoo dagg sa yaram, amoo, xale nga, tuuti nga, mënoo liggéey. Genre truc yooyu, loolu ñu koy dund bari na. Wala des fois nga jàkkaarloog sa yaay, nga di ko xool, fekk yow sa bopp yow yaa ngi xalaat ne ah, yow am nga leneen loo xam ne yow yaa ngi koy xalaat ci sa bopp, ci xool bi nga koy xool. Est-ce que yaa ngi comprendre un peu? Xale bu nar a am jom noonu lay def. Mais foo fekk xale boo xam ne buñ ko mayee day làqatu di jënd ay yére, muy toog seen kër du am dépense, lu mu am jënd ay yére. Yaa ngi dégg, jël ay sëram xeeb leen, du nangoo affiché wu ne ñii ñoo nekk ay sëram. Chaque jour mu ngi ci boppam. Am na sœur yoo xam ne dañoo égoïste, am na sœur yoo xam ne seen bopp rek la ñuy xalaat. Xanaa xamoo sa yaay ji la jur dafa jur ay doom, mais doom yim jur ñëpp ku ci nekk dafa am différence. Parce que jurkat da ngay jur, mais ku jur say doom di nga xam say doom. Sa doom yi nga jur, ci biir doom yi dina ci am koo xam ne moo lay gënal, parce que kooku moom moo am sa yërmande, kooku moo xam sa biir, moo xam sa biti. Ba ñeneen ñi sax dañ naan yow kii nga gën a bëgg ci sa doom yi. Déedéet, gënoo koo bëgg ci sa doom yi de, Kooku dalaa comprendre. Kooku dafa am sa yërmande. Kooku dafa xam yow lekk nga wala naan nga, boo ñëwee mooy moom mooy xam. Yow tamit mi yaayam, yow kooku yow tam nga yéene chaque jour. Mais da cee am doom yoo xam ne yow yaa leen di jur, mais dangay xam ne kii bàyyiwu la xel, amul ci yow attention. Même yow mi yaayam boo doon dee fii di bërëngu, moom bu yoree xaalisam day dem jënd greffage am, jënd ay matériel am, jënd. Kooku mooy doom yi nga xam ne dañoo égoïste, ñoom seen boppa leen ñor. Yow mi leen jur boo doon dee, ñoom loolu faalewuñu ko. Am na ci ñoo xamante ne amuñu, mais tam ñoom it duñu sonn pour jox la. Bu ñu amee mën nañ laa compal tuuti, mais duñu sonn daal. Nekkul ne amuñu sa yërmande, mais tamit yow mi seen yaay jaraloo leen yenn sacrifice yi. Ñoom boo leen joxee ñu dem ndugg togg, boo leen joxul tamit ñu xam ne lii moo fi nekk wala genre truc. Jurkat ku nekk da nga am différence yoo xamante ne ci say doom. Est-ce que yaa ngi comprendre bu baax a baax a baax a baax? Des fois nga bokk ak nit ndey ak baay te du ngeen yem jikko, te yéen a bokk ndey ak baay, du ngeen yem jikko. Des fois da ngay gis kër yi nii ñu ne waa kii na ñëw joxe lii nangam sangam, ñu ne ah kooku de jarul ñu ko ci kii wala nii wala naa. Noonu la, fépp la, nekkul ne kii loolu ci kër yëpp la am. Ci kër yëpp la am, da ciy am ñoo xam ne ñooy am seen yërmande parents yi, am ñoo xam ne duñu am seen yërmande parents yi. Am na ci tam frère ak sœur yoo xamante ne seen benn frère wala seen benn sœur bu njëkkee tukki wala dara day feñaagloo ñeneen ñi. Am na ñoo xam ne dès que seen frère tukki rek wala seen sœur, lépp lu doon seen projet ci àdduna rek teg nañ ko ci suuf. Teg nañ ko ci suuf pour ñoom, oh kii tukki na, suñu àdduna neex na, léegi lépp gongo, léegi dina gérer, tàqale nañu ak dinañu tàqaleeg location, diñu tàqaleeg facture, dootuñu am problème dépense, dootuñu ar. Far Yàlla kooku dem rek, njëriñ bi ngeen doon xalaat sax du leen ko amal. Dëgg la, des fois nga yaakaar de nit dem, yow ka nga doon xalaat bu demee décanté leen. Kooku bu xasee ba dem nii ci 2 weer 3 weer yi lay yónnee, yéen di ngeen dem sax pour ngeen jot ko téléphone sax problème la. Di ngeen dem ba benn instant di ngeen dégg ne woote na fii, mu ngi def lii, wala bu ngeen moytuwul takku jabaru tubaabam sax ci ñeneen ñi sax ngeen koy déggee, wala sëyëg ak kiyam bi. Waaw, peut-être loolu mooy tax sax ñu découragé, ku ci nekk di kurti kurti, ku ci nekk da dañuy xam ne kañ yaakaaroon seen yaakaar tas na, nañu xalaat di kurti. Ma di leen wax ne leen réew mi tollatul foofu. Bokk ak ndey ak baay, jëkkër ak papa ju am ak yépp c'est même. Dañoo nekk jamono joo xam ne billaahi kuy nelaw yaa ngi ci erreur. Ku nekk na nga dem nga wutali sa bopp. Fii la réew mi toll. Nga bokk ak ni ndey ak baay mu nekk milliardaire. Fii ñaata milliardaire fi nekk, seen rakk yi di fanaan ci suufu pont yi. Ba ci tubaab yi da ngay gis tubaab bu doon milliardaire, rakkam wala sëram dëkk ci kër gu bona bona bon. Sénégal ñaata milliardaire a fa nekk, ñu ne la cousin wala cousine am wala sëram mu ngi nekk fii di lii. Kon réew mi tollootul sama mag, sama rak, sama papa. Ku si nekk demal nga wutali sa bopp, foofu la réew mi toll. Jëkkër ji ngay sëyal sax bu wutee këram, yow demal nga wuti sa kër, nga wut sa terrain. Parce que ki la abal ay bëtam fu ko neex ngay xoolee. Alalu baay du alal, alalu yaay du alal. Parce que tey sa papa mën nañoo jaay kër gi. Tey am na paa yoo xam ne biñ jaayee kër gi, famille bu nekk li ngay am sax du mat 500 000. Yow kër goo xam ne yaa ngi toog di ko xaar, yéen dem ngeen plus de 15 personnes, xaw ma 30 personnes. Pa yi Sénégal, Yàlla ma Yàlla baal, dañoo mën a jur ñeenti jabar, ñetti jabar. Yow kër goo xam ne buñ partagé 400 000 sax amoo ko, mais heure boo xëyee yaa ngi rayante ci miraas bi. Heure boo xëyee sànnante kuur yi, nañ jaay kër gi. Yow kër gi nee nga moom ngay xaar ñu jaay ko pour nga voyager, nee nga kër gi ngay xaar ñu jaay ko pour nga def say projet. Xam naa ci ko xam ne nee na fee la bëgg a dem, nee na day xaar ñu jox ko wàllam ci miraas mi pour mu tukki. Te man xam naa bu ñu miraasee moom 200 000 sax, xam naa ne 200 000 yu dajaloo sax moom du ko am.
Te fi mu toll liggéey ba mu doon liggéey sa bana ko, nee na xaalisu miraas bi rek ou sans rien du tout. Léegi dof weesuwul ngay xool kër goo xam ne nga ne dangay xaar pour ñu miraas ko pour yow nga defar sa avenir. Nday namm naa la de bijoo bijoo, maa ngi lay nuyu. Man sam papa bi mu gaa nee nañ dañ koy miraas, man leen kii bu ngeen ko miraasee xanaa ñun ku nekk 200 ngeen di am. Man sam papa dafa bëri doom de, laa ilaaha illallah. Ñuy waxi miraas, man leen man de sama wàll maye naa ko mes rek. Dafa am miraas yoo xam ne bu ñu séddoowee ku ne 10 000 ngay am wala 5000 wala 10 000 wala 20 000. Billaay jarul xaar, mayel sa wàll ndànk te nga dem nga jàll ci leneen, mon frère. Man je suis contre ponkal muy toog di xeex xeexu suuf naan kër gi ak amoon na toog di lijjanti. Man lijjantiwuma yëfi kenn, muy yaay ak papa ak maam ak nang, man lijjantiwuma yëfi kenn, muy nijaay ak nangam sàngam ak mu ngi. Man mii sama maam am na tool yu bari yu mag yoo xamante ne ñu ngi koy xëccoo xëccoo yoo xamante ne man dégg rek man laa ci am. Yaa ngi dégg ñu ngi naan tool yi fii nangam sàngam diggante rayante. Gis nga nit ku bëgg a gudd fan da ngay moytu coowu suuf. Li maam moom ak nangam sàngam, buñ la ci mayee wax xalaa kasiir, buñ la ci mayul jarul xëccoo. Perte weesuwul nga nekk ba Europe gi naan yaa ngi xëccoo ay suufu maam yu nekk Sénégal ak ay suufu maam ak moo ko moomoon di ci xëccoo ba di ci rayante. Xanaa gëmatoo sa bopp, mais liggéeyal. Non mais boo liggéeyee mën nga jënd sa terrain. Prince Ndiaye nuyu naa la. Parce que yenn yi de billaahi buñ la ci liggéeyee da ngay dee. C'est très dangereux. Xuloo suuf yii ay nañ jaay kër gi nañu kii, man ku ma gis nga def ko sax ay reetaan, man damay jàpp. Man soxlawu ma xaalisu miraas, jamais, bugguma ko sax, bugguma ko sax. Wóor na Yàlla, billaahi wallaahi wal kitaabi. Sama yaay gaañu ne de, pourtant am na kër de ak terrain wag yépp, mais billaahi jéemumaa lijjanti sax lan ak lan ak lan la. Ñun ñëpp kenn kiyu ko, bu ñu mënee ñun ñëpp ñu bokk dëkk nekk ci jàmm. Yaa ngi dégg, ki am ay moyens bu mënee jekk-jekkal mu jekk-jekkal defar, ñëpp ñu bokk dëkk. Ki ci gën a néew doole mu jël dëkk ak ay doomam. Pour man noonu la. Pour man bu ngeen bokkee da ngay xool ki ci gën a néew doole, ki amul ay moyens, ngeen bàyyi ko moom mu gérer. Du noonu ñi nga xam ne am nañ ay moyens ñoom ñu demal seen bopp, parce que àdduna jàppalante la. Mais tey da ngay gis ñoo xam ne dañoo tiit ŋàpp ŋàppaaral, doyewuñ ko dara de, mais rien que rek na fi jóg. Du noonu. Alalu àdduna du dara, day jeex. Suuf si du dara, ay kër yi du dara. Yaa ngi dégg? Mais tey da ngay gis ndeysaan koo xam ne day gën a néew doole ci famille, nga gis koo xam ne day am kër dugal fa njabootam, nekk ci situation yi bien, mais day taxaw di accélérer pour ñu génne ki nekk foofu. Ki mais bu dee nit ku baax nga te am yërma, mais bàyyi ko rek mu dëkk. Au moins bu yoree ay doom, fayu location dina ko wàcc, mu nekk ci jàmm. Mais nit ñi dañoo ñàkk yërmande. Des fois da ngay gis koo xam ne Europe gii lay nekk, am na këram, am léppam, am situation, mais da ngay gis day xëccoo këru Sénégal parce que da koo bëgg a jënd, jël alal teg ko foo xam ne nekku fa. Gis sëram boo xam ne amul ay moyens wala frère am boo xam ne amul, yéen a bokk ba pap benn la. Man gisuma lan moo am ci différence, kii ñoo bokk ndey, kii ñoo bokk baay. Pour man yéen a bokk deret, benn la. Ki nga bokkal ndey ak baay ak ki nga bokkal baay, même chose. Bët bi nga ko war a xoolee rek moom nga ko war a xoole. Kii nee na ñi seen papa di dund pour seen intérêt. Ah, kii nee na Rox yaa ngi gaaruwaale sama tonton. Ah, man ka dama waaru. Dëgg la nag, des fois xam nga yooyu mënu cee ñàkk. Yaa ngi dégg, tonton nangaay yooyu am nañ ci kër yëpp. Man ñoom laa tuddee les tonton nangaay, les mu ngi noonu, les tontons congolais. Mooy tonton yi nga xam ne ay anciens intellectuels la ñuy doon, takk nañ jabar indi ko ci kër gi, jur ak moom ay doom. Booy xool kër gi ñoom ñoo fa ëpp ay doom te seen doole demewul noonu. Bu ñu xëyee dañuy jënd journal L'Observateur, yaa ngi dégg, sol costume, toog nag ci buntu kër gi yor di liir. Mais booy xool seen doole demewul noonu te ñoo gën a njaboot ci kër gi. Mais léegi ñooñu, kooku foo ko génne jëm, kooku boo ko génnee lor nga ko de, fan la jëm?
Léegi nag genre tonton yooyu duñ nangu miraas bi gaaw. Duñu nangu miraas bi gaaw, duñ ko nangu, duñu nangu miraas bi gaaw. Dañuy bëgg a rester toog, duñu bëgg mu gaaw. Waa ngalla yéen ña fa dëkk, bu ngeen amee ay moyens rek, bàyyi leen leen ñu dëkk ba keroog muy Yàlla di ko may fu mu jëm. Ah, dëgg la, tonton nangaay yooyu ñu ngi fépp, ñu ngi fépp. Des fois tam nga gis sœur boo xam ne day dem sëy tas, ñëw indaale ay doomam, nekk ci kër gi tam, ñu war a miraas kër gi, amul fu mu jëm ak ay doomam. Dëgg, y a trop de problème, problème yi dafa bari Sénégal. Chaque jour nañ jaay kër gi. Am na ci tam ñoo xam ne des fois duñu am moyen buñ ko jëndee, loolu tam am na. Comme ça tey doomu aawo bi amuñu moyen, doomu ñaareel bi nekk extérieur moo am moyen pour jënd ko, mais doomu aawo yi dañ koy iñaanee jaay seen propre raq bi, dañuy préférer jaay ko keneen. Léegi bu kooku ne 40 millions, ñoom dañuy bañ, dañ naan kër gi ñoom duñ ko jaayee loolu, ñoom dañuy préférer jaay ko keneen koo xam ne jàmburu Yàlla lay doon, moo leen gënal ñu jaay ko seen propre frère wala seen propre sœur. Dëgg la, chaque jour problème yi ngay gis ci kër yi nii muy yàgg, nekkul problème de ñi war a jënd amuñu moyen pour jënd. Léegi ki war a jënd mooy doomu ñaare wala doomu ñetteel bi moo pare pour jënd kër gi. Léegi kooku pour mu jënd ko day teggil ay raqam, bu teggilee teggil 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 teggil, ñu teggi moom après lim siy teg du bari pour jënd ko, mais ñoom dañ koy iñaanee loolu. Mais ñoom dañ koy iñaanee loolu, dañ koy iñaanee kër gi, dañ naan noonoo nañ ko jaay keneen. Léegi bu dee kër gi 40 nañ non, kër gi du këru kaar, këru 100 millions la. Yooyu yëpp dañuy teg stratégie rek pour rien que bañ koo jaay ki ñu bokkal. Mais pour man, ki ngeen bokkal mu jënd ko moo gën avantage ngeen koy jaay jàmbur Yàlla, parce que kilifa gi gaañoo ci biir kër gi tey, bu xamee ne tey deretam moo jënd kër gi, kooku bu fi mu tëdd day tàlli, fi mu tëdd day tàlli, te nit ñi xamuñu loolu. Billaahi, kër yu bari ba tey kenn jaayagu ko, loolu la rek, affaire soxor yooyu. Yéen kay amoo leen, jàpp leen ci Yàlla ne amoo leen, moom kay bàyyi leen mu teggil leen, jël leen ngeen dem. Bu ngeen di dem kay fee tubaarikàlla ñàgg wala nduxura wala ñàkk rob, ngeen jënd fa seen benn terrain, ngeen gëngëngloo dem. Noonu la Yàlla moom mooy def famille bi am ñii ñii duñu am, parce que tey yéen kooku noonu sax di jënd kër gi, yéen seen avantage la de, parce que xamoo leen moom lan la décider. Am na ñoo xam dañ koy jënd ba pare ne leen toog leen, te genre kër yooyu nga bàyyi sa frère jënd ko moo gën, wala sa sœur jënd ko, parce que tey àdduna dafa gudd tànk, mën nga dem a dem a dem a dem ba am ay problème mu àdduna, am ay souci, à tout moment mën nga ñëwaat, kooku du la dàq, du la génne. Mais tey imaginer tey ñu jël kër gi jaay ko jàmbur, nga am say problème, amoo foo jëm, nga romb mu leer la ne lii seen kër la, mais amoo accès pour dugg ci, parce que jaay nañ ko benn saraxule wala jaay nañ ko benn paawu tukulóor. Moo tax soxor baaxul, des fois da ngay soxor ba yàqal sa bopp. Te famille sénégalais yi loolu noonu moom moo fa am, parce que dañuy soxore ba soxoree seen bopp. Dëgg la. Dëgg la de, dañuy soxor ba soxoree seen bopp. Man moom gis naa ko, mais man Yàlla damaa may wax dëgg Yàlla yonent bi, man moom suñu kër man rek man maa mel nii. Man Yàlla damaa may sœur yu baax, sœur yu doylu, ñoo xam ne sonaluñ ma ci daar, ñoo xam ne déjà soxlaaluñu la sax, ñoo xam ne loo leen gën a bëgg sax ñu gedd ko bàyyi ko ak yow. Loo leen di may wax bu neex neex nii sax, man sax pour ma defal leen dama leen di neexal, parce que am na baat booy wax sax ñu ne la non merci, baax na, gedd gedd ne la merci. Kon nag bu la Yàlla mayee sœur yu mel noonu ak da ngay sant Yàlla. Waaw, tey am na sœur yoo xam ne ak frère yoo xamante ne tey mu ngi noonu chaque jour ay problème mu suuf ay lii sama, mais tey bu la Yàlla mayee sœur yooyu, yow mën nga fekk sax Yëfu yaay nga ñime caa def li nga am lépp, parce que dalay leer ne bal du tàq, fetal du jóg. Mais nag am na ñoo xam ne boo bokkee ñoom, bul investir ci ay këru famille. Waaw, parce que am na genre sœuru vipère yoo xam ne ak ay frère vipère, ñooñu boo bokkee ak ñoom defal très attention, bul investir ci li nga xam ne yéen yéen a ko bokk, parce que fii ku nekk xam nga ñi nga bokkal. Am na ñoo xam ne dañ lay xaar ba nga investir, ñu teg ne dañuy jaay kër gi. Waaw, mais nag am na yenn famille yoo xam ne dalay leen ne boo ci bokkee mu doon alalu papa, alalu baay, loo ci investir tam yow dalay leer ne lii problème du si mës a am, parce que kenn du ci yëngal. Mais tey bu fekkee danga am ñoo bokkal famille problématique, famille yoo xam ne dafa bëri problème, tey ñu juboo, tey ñu ànd, bu ngeen bokkee këru famille, këru yaay ak papa, bu la dara jara nga di fa investir, demal nga wuti sa yëfi bopp nga investir fa, dugal fa sa njaboot. Kër ga même bu doon ay zinc bay daanu, parce que déggoo woo leen ci seen biir, parce que ay sœur yoo xam ne ak ay frères yu déggoowul ci seen biir, à tout moment sujet nañ jaay kër gi, ku nekk dem day génn. Te am na ci ñoo xam dañ lay xaar ba nga defaraat, ba nga defara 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 defar ba mu jekk, investir say million, te yow kii ñëw di defar kër gi, loolu yow sa sag la. Parce que tey kër goo xam ne baraag la woon nekk ci koñ bi, waa tey ki ñëw def ko étage mu tiim yeneen kër yi, kooku kay fierté la, parce que kooku sagal na sa yaay. Même sa yaay bu su fekkee nekkatu fa, nekk àllaaxira, wala sa papa nekk àllaaxira, tey sagal na ñoom fi ñu tëdd, ñoom ci seen bàmmeel tey fier nañ. Parce que tey day am kër yoo xam ne ci koñ bi ku desal fa ngay yóbbu, ñu am enfance boo xam ne day metti, wala kër gi doon melokaan boo xam ne kenn nawloowu leen woon. Léegi tey Yàlla def ñu am seen benn frère wala seen benn kii, kër goo xam ne tey kër yi ko tiimoon yépp, tey seen frère boobu fexe na tey ba ñoom ba yow seen kër tiim yeneen kër yi, tiim yeneen kër yi. Mais esprit sénégalais mooy ah, comme kii dafa defar kër gi, damaa bëgg a yab kooku. Boo sottee mbalit, bu la ne ah, mbalit mi kat bu ko def fii, yow da ngay gaaw gis sa bopp. Ah waa li mu tabax kër gi moo tax muy teg. Ah déedéet, du loolu. Bàyyi leen di gise foofu, bàyyi leen bu nit defee rek nit ñi yow après boo teree, parce que xaalis ci xol la sax. Ki génn peinture defar, yow amoo ay moyen, mais yow bul yàq. Amoo ay moyen, bul yàq. Mais yow amoo ay moyen, mu leer la ne tey peinture bi bu taqee moom moo ciy deewaat, moom mooy jëndaat siwo peinture. Mais bu la nee moytul lii, loolu kay c'est pas loolu, jarul problème bu bëri. Mais da ngay gis parce que ñàkk dafa metti, boo amul nii da ngay bëri histoire. Waaw, kër gi Jóob la sant, même boo ko defaree tamit du tax nga fi teg ay argument. Dama leen di wax rek mentalité sénégalais, ma leen di wax rek mentalité sénégalais ak fi ñuy xalaate. Waaw, kër gi sama papa ne woon ñaata, même boo ko defaree waroo ñoo yem loo, man dama xat ci kër gi, man fii bëggatu xatoo de. Billaay, ki la jox sax nga dëkk yaatal na la. Sa jikko moo la xatal, sa esprit moo la xatal, maanaam xalaat bu négatif bi ngay xalaat moo la xatal. Yow da ngay xalaat ne nekkoo à l'aise, parce que loolu xeetu soxor la ak jalousie. Mais bu fekkee nit ku baax nga, da ngay naan lii comme sama yëf la. Comprendre nga? Looloo nekk jikkoy sénégalais. Ñu ci bëri ñu ngi condamné nit, traité ko ku bon, traité ko ku vampire, te fekk moo nekk il xoola, il est le meilleur, mooy ku baax ki. Mais chaque jour dañuy gis ci moom ne dafa bon, dañuy gis ci moom parce que ku boot bukki xat mbaw la. Parce que nit bu fajee loo mënta faj, yow kay boo ko mënta apprécier kay bu ko yàqal. Mais da ngay gis koo xam ne day def këru famille nga defar ba mbaam, mais day mel ni sax dañ lay ñaawal. Da ngay gis ñoo xam dañuy ñëw di rëdd, nga gis seen doom mel ni di yàq, gis ñoo xam dañuy toj karo yi, mel ni genre affaire boo xam ne ñoom ñoo ko def exprès. Waaw, léegi nag ñooñu chaque jour Ñoom ñooy indi ay débat, nañ jaay kër gi, ku nekk dem. Léegi xam nañ ne yow def nga sa xaalis ci kër gi, léegi dañ lay bëgg a indil. Waaw, mu ngi noonu, affaire sabotage. Billaahi. Moo tax Sénégal, ku ñuy taxé dëmm ak vampire, defal très attention. Yow jéema la seetlu ba xam ban genre nga. Man xanaa xamoo, man neexumaa yóbbaale. Man mën naa xaritoog sax dëmm, nga ne ma kii dëmm la, man loolu sama yoon nekku ci. Man tant que ndëmb gi ñuy wax ci moom, tant que wanu ma ne moom vrai dëmm la, man duma bàyyi. Comme rek li fi xew temps yi, mu doon sama frère, nekk sama lépp. May dégg nag lu nekk, nit ñi di wax ci moom lu nekk, nit ñi di ñëw moytu lii ak lii ak lii. Mais man xooluma loolu, parce que man noonu lay àndeek nit. Man su ma la xasee ba jàpp ne sama xarit nga, leneen lu ñu lay waxal loolu intéressé wu ma, luñ ne lii yaa ko def, parce que ay dégg naa, dégg naa du tax. Man bi ma nee ñàpp xamanteeg moom, ñu sekk jàmm ak salaam, comprendre nga? Man am na koo xam ne ci biir fameem, ku ko gën a jege ci biir fameem, koo xam ne ku du sëy ak magam, xaw ma rakkam, affaire yooyu ñëw wax, ah, na ne na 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 na, ma ne ko non, non, déedéet, man ni meluma noonu. En tout cas moom tant que wanu ma, ma gis, man duma joteeg moom dara, day nekk dama maag moom dañuy nekk si jàmm, parce que man noonu laa mel. Li may bàyyee nit ki, nit kee ma koy won wala mu def ma ko, man ma gis ko. Mais tey bu ñëwoon kii dëmm laa, ñëpp dañ koy daw, dama koy ñuuxu, bu ma joxee damay lekk, damay naan, damay toog jàpp sama ñaambur. Mais nag boo ma defee nag yëfi dëmm li nga xam ne dañ ko doon def ba ma gis ko, tegal ko sama bopp, damay réagir. Maa xam su ma lay paqueté, paqueté la, teg la ne la continuer sama vie, parce que man noonu laa mel. Man du ma juger nit ci ay dégg naa ko. Moo tax man du ma bëri soppe, te man soxlaw maa bëri soppe, parce que man ci yoon bu baax bi laa nekk. Waa tubaarikàlla, ajaratu ndey kan boroom sele yi, ndey xew nga temps yi nag, ndey yàlla na la Yàlla lafal cat. Man du ma neex a bëgg, parce que xam naa ne man maa ngi ci yoon bu baax bi. Man ay dégg naa du tax ma bàyyi nit, ay diw nii la mel, loolu sama yoon nekku ci. Waa kay, li may bàyyee nit, yow yaa ma koy wan, nga def ma ko, ma gisal ko sama bopp. Mais ay dégg naa def na nii diw, loolu man sama yoon nekku ci. Mais nag bu ma demee nag ba gisal sama bopp, parce que je suis majeure et vaccinée, dofuma. Man nit gënuma yeewu ci àdduna, damaa xam doomu aadama. Man mën naa laa xam sax bàyyi la ci biir, mel ni dara xewul. Waa kay, moo tax nag buñ may critiquer di wax ci man, man je m'en fous, je vis ma vie. Kenn fayul sama kër, kenn joxuma ma lekk, kenn joxuma ma naan. Te depuis ma am comportement bi ma am nii ba tey, je me sens vraiment bien, je me sens très bien. Su ma la bëggee wax dara, wax la ko jàkkaarloog yow. Soo ma defee dara, ma woo la ba nga ñëw, ne la def nga ma lii ak lii. Su ma ciy pare, pare ci. Su ma mënta def ak yow, tegale na le, xam naa ne du la wàññi dara, man tam du ma wàññi dara. Waaw, su ma xamee ne bëggoo ma, du ma dugg ci say mbir, du ma wax say wax, toog jàpp sama ñaambur, nekk ci sama bopp. Réew mi foofu la toll, réew mi foofu la toll. Non, non, man il faut nga jege ma pour nga xam ban genre la. Rox bi ngeen di gis ci TikTok bi, après derrière écran bi am na beneen personnage bu bokkut ak personnage bii nii ci TikTok bi. Man nag duma tagg sama bopp, duma fi nekk naan nii laa mel ak nii ak nii ak nii, parce que yooyu taxul man ma ñëw ci réseaux sociaux yi. Ñëw ma fi pour sama bopp, dama fee ñëw pour tout le monde, ñëw fi pour ñun ñëpp ñuy waxtaan. Sama kër gi nag, xeebu ma caga, xeebu ma buraaco, xeebu ma màndikat, ku am xaalis ak ku amul xaalis, fii ku ñëw bokk, ku ñëw bokk. Xeebu ma kenn, ku ñëw da ngay bokk, déedéet. La moo tax may xeeb nit? Nit kat nit ay garabam di, xanaa xamoo nit kenn du ko xeeb. Nit mën na laa bañ a may xaalis, mais mën na laa jariñ. Rema Torodo tey mën naa laa xam, yorooloo ma may de, ma dem dëkk boo xam ne peut-être sa frère a fa nekk, aw ma lu ma lekk, aw ma lu ma naan, ma woo la nga boole ma ak sa frère, mu fat ma, jox ma ma lekk, jox ma ma naan. Xam nga mayoo ma xaalis, waaye jariñ nga ma. Noonu la ñuy téyee nit. Nit danga koy téye parce que ëllëg mën na laa jariñ. Mais bul ne kii duma ko téye parce que amul xaalis, duma ànd. Xaalis bi du dara, ay këyit la. Man kenn mënuma jënd ci xaalis. Boo ma mayee nag damay lekk ba suur, fomp sama gémmiñ, jàpp sama ñaam, mais kenn mënuma jënd. Kenn mënuma jënd ci àdduna.
Kenn mënuma jënd ci àdduna. Góor ma bopp. Parce que depuis ma nekk xale dama ne nit ku nekk li lay jëriñ yow yaa koy liggéeyal sa bopp, mënal sa bopp. Nit dangay mënal sa bopp. Ku la yor nga yor sa bopp, ku la yorul nga yor sa bopp. Réew mi foofu la toll. Akay, ku la abal ay bëtam fu ko neex ngay xoolee. Góor bu nekkee ak yow di la jox chaque jour, bu la doon mbëkkit doo dem, parce que day xam ne danga koo yaakaar. Ki la jàkk xool la ne la bu ma la bàyyee nga torox, parce que xam na ne dangaa feñaak, xam na ne mënoo amal sa bopp, moo tax mu ne la bu ma la bàyyee nga torox. Ci koo yaakaar mu yëpp la di. Waa léegi tey man sama kër maa ngi koy fay di te góor fayu ko. Maa ngi def samay voyage te góor frewu ko. Maa ngi jënd samay saak di jënd samay yére te góor shoppingalu ma. Waa léegi nag tey yenn yi man duma ko nangu. Xam nga la moo tax duma ko nangu? Parce que man tey duma mënal sama bopp. Su ma amee envie teral sama bopp, teral sama bopp, maanaam su ma amee envie teral sama bopp. Boo gisee fan yi may voyager man kese di ànd ak samay copine, parce que dama koo soxla ci at bi benn yoon wala ñaari yoon, parce que chaque jour maa ngi ak samay doom 24 heures sur 24. Léegi nag ça me fait plaisir parfois ma ànd ak sama copine wala man kese ma dem fenn tëdd noppaliku relax 4 jours, parce que loolu mère célibataire bu nekk soxla nga ko. Mère célibataire bu nekk soxla nga sax ci at mi deux fois nga dem ak say xarit génn toog reer kaf changer tuuti. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais nag man bugguma ku ma teg tuuma. Maa ngi dégg lii fi xew, nit ñi naan tuuma dafa metti. Est-ce que Rox, man musuma tuumaal kenn. Ki ñuy teg tuuma mooy ki yorul làmmiñam. Man sama làmmiñ laa yor di. Ku ñu teg tuuma te mënoo ubbi sa làmmiñ wax, loolu yow la. Mais man maa moom sama bopp. Man dama nekk nit koo xam ne man open mind laa, man dama fry. Xam nga fry xaay liñ naan open mind. Man tey góor nii, góor tey, même bu fekkee bëggoo ma pour sëy wala bëggoo ma pour jabar wala bëggoo ma pour dara, man intention boo am ñëwal nga wax ma. Même boo amee sax intention ne ma ah man de dama la xemmem pour man ak yow ñu sekk lii, après ku nekk dem, soit que dama lay nangul wala ma bañ laa nangul, mais wax ma. Man noonu laa mel. Man comme ci sénégalais yi ci yii nii ñu nekk nii, ay jigéen day rafetal deram ak de, man nekkuma ci yooyu, nekkuma ci yooyu de. Mais man sama coow du def ci toile bi 2 jours wala 4 jours. Man sama coow du nekkul coow yooyu ñuy jël di taawi de, parce que damaa xam géemu réseaux sociaux. Du ma justifier, du ma toog di weddil qui que ce soit. Man balaa kenn di ma kaa, man damay kaa sama bopp. Man noonu laa mel. Mais comme xale yu góor yi nga xam ne dañuy jouer di salteel jigéen, nañu bàyyi loolu. Jigéen kenn du yàq deram, jigéen kenn du yàq deram di salteel jigéen, loolu baaxul. Dafa bëri nag ay manière. Wala tey yow nga am sa benn application, nga bëgg nit ñi abonné fa, nga bëgg a salteel nit pour nit ñi dem abonné fa pour nga am buzz, loolu noonu du la wàññi dara. Boo amee sa compte Snap wala sa Instagram, boo ko bëggee yéegal, e ñëwal ci TikTok bi ne dama bëgg a yéegal sama yëf. Mais bu fa dem di dugal ay affaire naan dem leen seetaani ji ko pour nit ñi dem abonné fa. Ah kay, loolu laa amoon ci lu may wax. May ñëw couper live bi parce que damaa sonn, sama bopp bi day metti. Waaw, ki nee na Rox dama laa nopp, merci, doy na rek. Non, Big Boss jaru ko parce que l'émission tire à sa fin. Damay dem ñëw dem aspirer lem sama yére yii, sama machine bi ma nga xam ne wowal naa ko, mu ngi nii ma tiim. Pare naa ci yooyu, munu cee ñàkk. Ok, yooyu munu cee ñàkk. Muy ñëw coupé dem noppaligu, mi di jot na. Xadimaana sama waa ji, maa ngi lay nuyu, setu 5-5 bi. Tufa munu cee ñàkk. Waaw, góor ñi gën leen a nekk gentleman. Fii xale yu jigéen ñi jaruñoo ragal. Waaw, jigéen boo ko bëggee wax ko ko ne ko dama laa bëgg. Si tu as envie de le faire l'amour, Ne ko eh, ba mu ne la naam, nga ne ko dama laa bëgg a tëdde. Des fois nga ni jigéen j'ai envie de coucher avec toi, mu ne la moi aussi. Ngeen def mu neex, bu ngeen paree ku nekk dem. Réew mi foofu la toll. Te fii Europe la, open mind la, fii nit ñi moom la ñuy dund. Ah mais noonu la, mais tamit wax dëgg Yàlla affaire yi kat waxtaan ba juboo la. Mais am na yoo xam ne dafa xeewee, da ngeen di waxtaan ba juboo, j'ai envie qu'on fait l'amour. Dalay wax waaw rek mu ne la déet, day bañ wala mu nangu, mais looloo fi am. Waaw, mu ngi noonu, loolu rek moom moo fi am. Parce que fii ku nekk yow yaa moom sa bopp et tout. Man kaay ma wax leen leen, man affaire yooyu man bàyyi naa ko Sénégal de. Ay jigéen day defar deram ak ay jigéen day suturaal boppam. Kaay ma wax la, ñun ñëpp fii ku wéet xam nga sa bopp. Même fii bu fekkee yaa ngi def lu bon, même boo ma ko nëbbee, nëbboo ko Yàlla suñu borom. Kon man ni ma mel ak li may def, c'est pas la peine que damay ñëw ci TikTok bi naan leen man nit bu baax laa, man dama baax, man dama réglé ay ko. Xam nga man TikTok bi ku ñëw ne ma Rox looy liggéey, ma ne la man damay cagatu. Te pourtant ki ma ko laaj, laaju maa tey la ma ko laaj, parce que doful jinne jàpp ko, moom xam na li Rox du liggéey. Parce que gis na ne Rox mu ngi tàllaay fi muy liggéey, gis na ne Rox mu ngi gàddu saak di liggéey, mais dafa am laaj yoo xam ne ay laaju maa tey la, loolu amul tontu. Bal tàqul fetal jógul. Nit ki jarul ngay wax yow ni nga mel, parce que nit ñi la xam, xam nañ yow ni nga mel. Man ba ci TikTok bii nii, ñi may waxal nii da leen a neex ñu may waxal, mais xam nañ ne tubaarikàlla ci vainqueur gi, ci jom ji ak ci personnalité nit ëpp ma ko. Mais extra la, dañ koy def extra di ñëw pour vexer la wala genre truc yooyu. Moo tax nit ku nekk comme ñiy live des fois di toog naan man dama baax, man je suis comme ça, man je, c'est pas la peine. Yow ñi ngay wax ne yow ni nga mel ñoo la gën a xam yow ni nga mel, mais dañ lay bëgg a vexer wala ñu bëgg nga yàq sa àdduna wala ngay bëgg di leeral wala ñu bëgg a xam sa vie. Comme tey ñu toog la ne la yow amoo far, comme man mii rek, comme man niñ ma koy waxee naan ma Rox Sida amoo far, kenn nobu la, mère bu lax bi. Xam nga wax yooyu tey bu ma vexé woon wala dara, mën naa xëy ne leen kii laay génnal, te pourtant maa ngi nàmp xale bu saf, xale bu saf sàpp croustillant, doon xale saf sàpp, macha Allah, xale bu ndaw, pain croustillant caramélisé avec un noix de coco en haut. Est-ce que tu vois un peu? Xam nga tey bu ma toppoon seen xam nga tey bu ma to xam nga tey bu ma leen toppoon. Tan Fatou Bintou Sakho, merci beaucoup chérie Fatmata Bintou Sakho, maa ngi lay nuyu. Xam nga tey ñiy wax lool tey ñu ngi bëgg a pousser pour bëgg a xam faru Rox. Xam nga ñiy wax loolu tey ñu ngi bëgg a xam est-ce que Rox am na relation wala. Sama bopp baa ngi metti. Zeyna Thioune, waaw waaw, antis xeer a ngi noonu, sama waa ji tubaarikàlla, yaa mën yaa ëpp doole antis. Antis xeer de li nga ma rëkkal ci waali bi, antis xeer a def pirigu caramel bi ci waali bi. Yow antis, sama beneen émission bi may def ci sa périg yi laa ñëw léegi Rox chaque 15 jours. Léegi xam nga ñiy wax yooyu ñu ngi bëgg a pousser au bout pour bëgg Rox génne benn loxo ne je suis cœur à prendre, mais nag dañoo fekk Rox nekk magum gajangeer, Rox nekk magu kooba boo xam ne man damaa teel a xam seen jeu. Xam nga tey des fois nga gis koo xam ne comme tey tons rek, paa bu tojotoo bi nekk ci TikTok bi, tons rek, paawu yalwaankat bi laaj wéevu 2 euros yeeg 3 euros yi. Xam nga xale bu rafet lay bañ a gis. Gis naa ko dem muy provoqué Zara. Zara mi commencé léegi di émission, ma lay wax ne la Zara, bienvenue dans le club. Yii nii bu ci kii de, parce que man lii lépp vécu naa ko avant may samp. Yaa ngi dégg, carrière solo dafa metti. Ni nga jëlee sa carrière solo nii di siif fi mu toll dinañ la taf. Gis naa mu taf sa benn photo avant ak après. Man yooyu dama ko vécu ba moo ko gëjee gis sax damay toog naan ndax xanaa dañ maa fàtte.
Yaa ngi dégg? Léegi ma di la wax rek ne la gis nga yooyu, bul joxe benn justification. Ñëw nga, yaa ngi conseillé li ngay def, am na yu ñoo xam ne neex na leen. Yow focusal rek. Fi mu toll dinañ la taf, dinañ la wax, dinañ la def lu nekk. Man mii dañ ma koo defa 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 def ba fi mu toll nii dañoo sonn. Waa bu fi nekk di kii TikTok moom, bu la leeree ne dangaa gaaw a vexé wu, lu ñu wax nga jooy. Buñ nee la diw diw tëdde na la, nee leen lu neex, lu formidable, les positions de l'heure. Man xanaa xamoo sama coow man du am ñaari fan. Xola xola coowal baani lii fi am ñaar. Xola sama coowal baane lii. Est-ce que yaa ngi dégg? Xola xola sama coowal baane lii fi am ñaari fan yi. Dangaa déggaat coow lu jóg, bal tàqut fetal jógut di lépp na coowal baane li. Dangaa bëgg mu lontaa coon mi ci tons ma ca doon jéem a sif. Damaa dem ne ko sama lëf maa ko moom tons, ne ko boo bëggee sax kaay ma may la. Après lan la dooma doo dooma rey dooma kii di maa ko moom, ça m'appartient. Luy problème bi? TikTok nekkul pour justifier wu de. Tey nag bu ma fi nekkoon naan barki téere maam Yàlla liñ may waxal nii, bu dee am na xoolal, dañ ciy gën a taxaw di wax TikTok bi. Lii ñu ma di joxe ay justification yu bari, dañ ciy gën a attardé wu. Dañ naan laal nañ point bu baax bi. Man dañ naan ma rok su diw katt na la, ma ne la lu neex, lu formidable, lu cuq. Les jambes en l'air, les positions de l'heure, les positions de missionnaire et les positions de doggy style. Ah oui, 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 c'est ça qui est ça. Après boo paree laa wax loo may waxal. Man dindiw ma tuuma di diw de ma ne la lu saf te neex. Man looloo yàgg a nekk sama réponse. TikTok bi koo fi gisati muy assumer rek, xam leen ne ci Rox la gisee loolu ba toog muy assumer. Awma compte bu may rendre qui que ce soit. Ma jox la tuuti conseil, ma petite sœur d'amour. Gis nga fii dinañ la sax créer ay yëf, mais dëgg luñ la wax neel waaw, parce que sëy naa ba tas, awma jëkkër. Bu ma neexee tëdd ci tali bi, jox teg fii benn Ndar, teg benn Louga, woo waa dëkk bépp ne leen kaay leen ngeen dóor sama yëf la, maa ko moom. Li ngay def seereel ko sa digganteeg Yàlla, mais du sénégalais yi ngay toog naan leen lii, c'est-à-dire c'est seen rab bëggul explication ak di wax ay njàngam. Bul expliquer kenn. Lu ma neex laay def, lu ma saf ay bal. Billaahi, man maay une seule personne, kenn du ma santage ci àdduna. Man boo yoroon sax sama copp rek ne ma mu ngi nii, ma ne la kaay, boo ma ko yónnee ma def ko statut, ne la mu ngi nii, copp copp la di le cop de l'heure, le cop de tous les temps. Yooyoo war a jeex ci réew mi. Nit ñi ñuy jël di leen santage, di leen takk buumu njaam, pour lan? Pour lan? Nga nekk réew mi neex, nga war a sa sàjj filaale, def lu la saf, nekk ca la la neex. Yow di nga nekk ci la la neex te man duma xappi. Fii ku oustaz Pape Hann nee na ku la teree naan sa café mu ngi naan café. Réew mi foofu la toll. Ku la wax da ngay encaisser ay koy, nga ne ko je encaisse les bangala de l'heure, les grosses plantains de l'heure. Fii ñëppay encaisser di, même kiy toog sax di la xas mu ngi encaisser plantain yu toll ni inama day encaisser. Sénégal raxas sa bopp tilimal nit ñee fi nekk. Yaa ngi dégg? Dañuy lay ñoom dañ ñoom ci boppam de ñoom ñoo lay gën a yées, mais dañ lay jox ay leçons de morale comme genre dañuy jàpp seen bopp Youssou Ndour, bëgg la jàpp benn maxu poobar. Pour ñoom, ñoom ñoo la gën. Déggoo ma de? Pour ñoom, ñoom ñoo la gën. Yooyu na da ngay ree rek noppi. Waaw, da ngay ree rek noppi. Waa léegi yow man mii su may toog fii di justifier, kan laay justifier? Xanaa xamoo des fois nit day pare benn émission boo xam ne mu xam ne émission bi du am buzz, mais day def stratégie pour affaire bi am buzz. Léegi ku ci mel ni Rox soxor musóor mi day ñëw cof la, Wala mu jël say yëf dugal ko, boo ko gisul mu woo la ne la say yëf dugal naa ko pour nga jël nga wax ci. Su ko defee boo ci waxee ñu taf la kole ko kole ko, bu ko defee yëf yi am buzz. Noonu la di, noonu rek la. Heure bi kan moo fi taal di am 4000? Man noonu laa mel. Yooyu nag man lay neex, ma may la tuuti buzz. Bu ma neexul tamit dama naan pat rek toog sama ruq reetaan. Waaw, parce que nag loo xam ne dugal nga ko, nit ki gisula, nga yëkkat sa téléphone woo ko ne ko demal nga gis ko, kooku kay da nga bëgg mu wax ci. Loolu dong la, ma chérie. Kii lu mu wax? Surtout dimanche. Ah bon, lan moo xew dimanche noonu? La chancelière, oui, je suis là. Defe naa émission démb bi kontaan ngeen ci ak Jaara. Léegi incha Allah noonu lay demee, soxor musóor ci géemu taal caméra bi. Dëgg neexul. Léegi chaque 15 jours rek dinaa leen indil fii benn artiste wala benn comédien wala benn dara. Émission bu bees tàq ci biir kër Rox, soxor musóor. Démb moom defe naa ni tubaarikàlla, xanaa démb kontaan ngeen. Démb kontaan ngeen. Waaw, mu ngi noonu. Sponsor yi nag nañ ñëw. Waaw, tubaarikàlla, sama waa ji nga xam ne moom moo njëkk ci man, muy Kumba Extension, moom laa ubbee démb. Ku ne xam na ne périgu giri kaña bi lëmbe na réew mi. Léegi noonu laa koy jàppoo, di leen defal sañsa yu mel ni jàmm, ba pare nag di leen jox référence bi, ba pare di leen jox ref bi. Te xam nga man bu ma leen di jox, dama leen di jox les vraies choses, di leen jox ref yi ngeen mën a dugg di am ay yu baax yu rafet, ay yére sedd jeget yu rafet yoo xam ne di ngeen ci frais lu bari, du noonu, mais avec des bonnes qualités. Kii nee na Rox naa la seet si, amul benn problème. Non, non, chaque week-end moom duma ko mën, parce que des fois week-end yi damay kii, bàyyi rek may tëbal chaque week-end. Chaque week-end bi est-ce que du kii? Ah, tee ma koy def rek chaque 2 semaines, est-ce que gënul weer bi ñaari yoon? Guten Tag. Grâce à toi, j'aime Zalando Outlet. Waa, mu ngi noonu. Kii nee na waa, mu ngi noonu. Zalando Outlet bari na, bari na, bari na, bari na yu bari. Zalando Outlet bi fi mu toll nii mu ngi toj, mu ngi toj de. Ay dàll yu doon jar 300 euros, tey da nga koy am 100 wala nga am ko 78. Mën ngeen dem ngeen profito Black Friday bi ba tey jeexagul, day am solde. Jeget yi doon jar ay 500, 400, wàññi nañ ko ba ay 159. Mu ngi noonu. Maa ngi Colombia. Émission bi nu mu tudd xamaguma ko sax. Deux fois par mois rek doy na, deux fois par mois doom nday. Waaw, kon naa koy defee noonu. Kii nu mu tudd? Man de xamaguma sax nu ma koy tudde. Xanaa ngeen xool nu leen neex rek. Del préparer question yi avance rek avant. Waa, xam nga mu ngi noonu. Man na kiiwu ma question yi dafa ñëw noonu rek, xam nga première fois la. Eh, Mini Minor, Mini Minor, ma copine. Eh, Mini Minor, comment tu vas, ma co? J'espère que tu vas bien. La belle fille, la Mini Minor. Mini Minor, c'est la classe. Eh, Mini, oui, je vais bien, Mini. Mini Minor, l'enfant de la PDG, Maman Fokoué, Fleur de Lille, le PDG des PDG de leur notre patron de longue date depuis Facebook. Mini, eh Mini, il faut parler avec Anna. Anna m'a bloqué. Anna Bella m'a bloqué. Je n'ai rien fait. Même j'ai écrit Solange pour dire que Anna m'a bloqué. Ma copine m'a bloqué. Oh. Il faut dire que il faut me débloquer. Mini Minor. Il faut dire Anna Bella, il faut me débloquer. Il m'a débloqué. Oui, il m'a bloqué, ça fait longtemps. Oui. Ok, il faut occuper ça, Mini. Ok, je t'aime, Mini. Waaw, ma di leen wax ne leen man ak ñi dañoo yàgg. Man ak Camerounais lii ëpp na plus de 12 ans man ak ñoom Facebook ba tey. Ñoom Mini Minor, tubaarikàlla, Fleur de Lille sunu yaay, ñoom la chancelière, ñoom kii nu mu tuddati, Ay Valérie Amougou mini minor mii, maak moom yàgg nañ, ak Anna Bella mii nii ngeen di gis, ay Solange, ay Niva Kinin. Kon xam ngeen ne Soxor Musóor du tey, démb la, tey doog a ñëw. Ah, ma tuddee ko kër Soxor Musóor. Dëgg la, ak waa ak ñoom Niva. Yéen kon yéen da ngeen a neex ñii, man damaa yàgg ak ñoom de. Ana Bella damaa bloqué keroog, bind naa Solange. Solange moom mooy kiy def xef yi te bu xëyee di xuloo di jaabante. Xam ngeen Solange? Solange de moom mooy xëy. Titre émission bi, Flore, oui, la mère des abbés, c'est ma mère, non, c'est le Mafo, le Mafo des Mafo. Kii lu mu wax? Émission bi nu mu tudd? Damaa xam nan laa koy tuddee. Yéen nan ngeen xalaat? Wax leen tur bu leen neex. Te ma ko tuddee kër Soxor Musóor. Non, émission bi moom du yàgg, émission 40 minutes mu jeex. Man awma jotu toog ci TikTok. Man xanaa xamoo genre laay fii moom moo ma gënal, mais pour nii une heure de temps rek, 45 minutes lay durer mu jeex. Mais téye fa nit ki yendal ko di ko laaj fukki question ak juróom-ñaar, non non, lu gaaw rek, 30 minutes après ñu jàll ci leneen. Kër Soxor Musóor, ok, ba tey mën naa nekk. Ngonal chancelier, luy loolu? Ngondal kay moom mooy lu yàgg. Émission bi une heure de temps lay durer, du yàgg. Téema leen indil Papa Ndiaye Thiou. Papa Ndiaye Thiou namoo leen ko wala Talla Jazaaka? Talla Jazaaka tam génne na lu neex. Fii ñëpp dinañ fi ñëw. Sama yaay sax dina fi ñëw, Viviane. Émission bi Youssou Ndour sax dina fi ñëw, sam papa. Man xam ngeen ne man duma defantu, naa leen fi indi sax papa Youssou Ndour di man mi, man maa leen ko wax. Kër Soxor Musóor. Man duma fi ñëw de avec man rek, pas de bébé. Mais démb moom bi laay neex na di remercier Jaara. 45 minutes rek lay dire, 40 minutes de Soxor Musóor jeex na. 40 minutes rek émission bi, lu mu gën a gàtt gën a gaaw. Les 45 minutes de rox, loolu tam war na mën a nekk. Kan Ami Collé? Ami Collé, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla may ko gudd fan ak wér rek. Comme Ami maa ngi moom dañoo bokk ay rab, musuma boole ci Ami daal day ambiance di xappi. Temps yi daal bu ngeen bëggee dégg dëgg, moo téye géemu TikTok bi. Ami Collé fi mu toll nii, Ami ma di la wax ne la fonce toi. Ami dangaa neex, yaa yor géemu TikTok bi, yaa mën, yaa ëpp doole. Suñu concurrence nga, ñenn ñi dañoo iñaan. Non non, une heure de temps bari na. Indi genre rétro ancien ñoom Fatou Guewel. Waa sama yaay Fatou Guewel sax dina ñëw ci kër gi, dinaa ko invité, dinaa wut contact am ñëpp. Ok gars yi, am leen jot kii Sidi Samb dina ñëw, dinaa woo Awa Seck, ñëpp dinañ ñëw. Cuuna ñooñu laay indi. Sama yaay Kiné Lam sax dina ñëw. Doomam sama xarit la, Ndey Caam, dinaa ko woo ne ko soxla naa yaay ci kër gi. Yéen toog leen rek. Souleymane Faye, waaw, pourquoi pas. Xam nga kan moo marqué sama xale? Dafa am ku marqué sama xale koo xam ne chaque jour sénégalais dañ koy fàtte. Pape Djibi Ba, dégg naa mu ngi France. Luy loolu, Mati Caam sama yaay la. Pape Djibi Ba moo woyoon Balia, dégg naa mu ngi France. Kooku tamit raar na de. Pape Djibi Ba fan ngeen koy dégg? Mayga, waaw, Mayga xam naa benn rakkam, am na rakkam bu mu bindoon bu dëkk Medina. Non, Papa Cheikh Lo moom dinaa ko invité parce que am naa lu ma ko war a laaj ci Africa Fest yi. Africa Fest yi nekk fi Allemagne yu bari, moom moo fi ñëw. Cheikh Ndigal Lo artiste international la. Maxule bu gi ay fleur fleur à jamais arrêté.